بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, xanaa ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana ci yërmandeem ak baaxam yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxiid, di téere kennal Borom bi subhaana ci àqam googee mu am ci képp ku mu doon ci ñun, mooy ñu jaamu ko moom kott walis leneen wala keneen. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañu ba ñu jëloon ci ay bunt ba yeme woon foofee nga xamante ni borom téere bi ubbi na ko, dëppee ko baabu ma jaa aw baabu bayaani cheyin min anwaai as-sihr. Moo di bunt la woo xamante ni dalay leeral rek yenn ci ay mbir yoo xamante ni dëppee nañ ko, tuddee ko li di njabar. Yenn ci ñoom nag di njabar dëggi dëggi njabar, yeneen moom dañ ko tuddee njabar rek ci làmmiñu arab, waaye du njabar bi tax lislaam di wax. Jëloon nañ ci nag as lëf ci buntu wile, ñuy fas yéene bu sobee Borom bi subhaana way ci li des ci bunt bi. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب بيان شيء من أنواع السحر. وبعد كلام قال: وللنسائي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه.
Mbokk jullit wi, lii nag di xadis boo xamante ni Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, da ko rotal ci buntu wile. Xadis bi nag, balaa ñuy sax dugg ci firi la ca nekk ci ay baat ak lañ ca mën a jàng, li jiitu loole yépp mooy war na ci man ak yow, mbokk jullit wi, ñu xam ni xadis bi am na ñaari feebar yu ci nekk. Xadis bi wérul. Li tax nag wérul, ñaari mbir moo tax. Ba ca jiitu moo ni bu ñu delloo ci càllale gi, mooy góor yi nga xamante ni ñoo nettali xadis bi ba mu yegg fa, ba ñu sosal ko ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ci góor yooyu dafa am benn waay goo xamante ni mu ngi tudd Abbad ibn Maysara al-Minqari. Abbad ibn Maysara al-Minqari. Abbad bi nag jaamukatu Yàlla bu mag la woon, waaye nag ci solo xadis ak nettali ko, du doy rek nga nekk jaamukatu Yàlla, du doy rek nga nekk koo xamante ne dëggu nga, waaye il faut rek nga boole ca loole mën a mokkal, mën a takk ba doo juum ci li ngay wax. Abbad bi nag ànd ak jaamukatu Yàlla la woon bu mag, waaye nag moom dafa woyofoon na tuuti ci mokkalam. Moo tax ñenn ci kamfore boroom xam-xamu xadiis yi, ku mel ni imam Ahmad ak Ibn Adi ak Yahya ibn Ma'in ak ñeneen, dañuy wax ni daal kii xadiisam des koy seetaat, moo ni wérul. Ki loolu la Ibn Hajar di tuddee layin, naam, layinul xadiis. Moo ni ku mel nii xadiisam daal du ko jël, waaye nag dañ koy bind, ndax mën na nekk xadis boo xamante ni am na leneen lu koy dëgëral.
Wala moom mu dëgëral leneen, waaye xadisam moom ci jëmu boppam rek dafay des a wér. Loolooy nekk benn feebar gi nekk ci xadis bi. Beneen feebar guñ ciy dolli mooy ni xadis bi xadisu Alxasan ibn Abil Xasan, mooy Alxasanul Basri moo ko jëlee, nettali ko, jëlee ko ci Abi Hurayra. Te Alxasanul Basri nag dégg na ci Abu jël, ndax dégg na, jàngee na ci Abi Hurayra, wax ju yaatu la ci borom xam-xamu xadis yi. Mais lu gën a wér mooy ni Alxasan ibn Abil Xasan déggul ci Abi Hurayra. Buñ ne dégg na, benn xadis rek la ca dégg, mooy benn xadis bu Annasai nettali, Alxasan ne bii le xadis rek laa dégg ci Abu Hurayra. Waaw, kon boog xadis bi des koy seetaat, moo ni xadis bi wérul. Waaye nag moo tax ngay fekk ñenn ci kamfore lislaam yi, ku mel ni al imaamu Dahabi ak al allaamatu al Albani rahmatullahi alayhi, ñuy jëm xadis bi. Waaye nag am na benn tëggin, benn jumla, benn phrase bu ñëw ci xadis bi, mooy bi mujj bi: man taallaqa shay'an wukkila ilayhi. Loolu romboon na, loolee wér na, ndax am na leneen lu koy seedeel. Ala kulli haal, maanaa xadis bi, même buñ ne wérul, ànd ak ni yenn ci borom xam-xam yi wéral nañ ko, ku mel ni Ibnu Muflih. Ala kulli haal, maanaa xadis bi, xadis bi xadisam maanaam am na lu bari lu koy firndeel ci li ñëw ci Alquran ak sunna. Bokk na ci fii xadis bi day wax ni képp koo xamante ni fas na aw fas, daal di ci wof, wof ci wof coo xamante ànd ak tuuti tuflit, kookee aha faqad sahara, kookee na xam ne njabar na. Loolee am na lu koy wéral ci Alquran, lu koy seede mooy sootul Falaq, fa Yàlla di wax: wa min charri annafathaati fi l uqad. Ñu ngi sakku ci Yàlla mu musal ñu ci ayub ñi nga xamante ni jigéen yi nga xamante ni, wala boog rawxaan yi nga xamante ni ñooy wof ci buum yi ñu wëñ yi ñu yeew ngir li di njabar. Mbokk jullit ñi, xadis bi nag dañuy wax ni yonent bi nee na: man aqada, képp koo xamante ni fas na, képp koo xamante ni fas na nag, loolee lu ñu boyal la, boyal goo xamante ni ëmb na góor, ëmb na jigéen. Moo ne jigéen bu defee lu ni men dugg na ci àtte wi le, kon it góor bu defee lu ni men dugg na ci àtte wi. Man aqada, képp koo xamante ni def na aqd, aqd mooy nga yeew fas. Mbokk jullit ñi, njabarkat yi bu ñu bëggee njabar, def aw njabar, dañuy fas ay wëñ lañuy fas, ay buum lañuy fas, wala yu ni mel. Am na yu bari lu ñu tuddee aw taar, mooy loole buum googee di nekk ci fit yooyu yëpp dañ koy jël di ko fas. Dañuy fas daal. Bu ñu fasee nag, fas googee ñuy fas, dañ ciy def seen njabar gi. Bu ñu ci defee seen njabar gi nag, tudd ci turu ki ñu bëgg a njabar, diw doomi diw, diw doomi diw, daal di fas. Ñoom nag dañuy wax ni fas googee ñu def njabar gi, tudd ci tur ku ñu bëgg a, turu ki ñu bëgg a njabar, buñ ko yeewee, njabar googee day des, day des, du dootul dañ, dootu ko firintiku abadan, le fekk fas boobee ñu ngi ko fas. Ñoom loolu la ñuy wax. Waaye nag doomu aadama bi mën na wakkeelu ci Yàlla, jëfandikoo Alquran di ko moccoo, jëfandikoo li rot ci yonant bi ba loolee dañ. Waaye nag ñoom fas googee ñuy fas, yéene wi mooy lan? Dañ koy fas def ci njabar gi, kii na la ko lii dal, ànd ak ñi ñuy dimbalante teel muy jinne yi, tudde ci turam, fas ko. Nee na ñooy le fekk fas bee ngi fasu, njabar googee day des di daw ci kaw doomu aadama boobee. Gis nga mbokk jullit woowee, mbokk jullit wi, daam kenn ci borom xam-xamul islaam yi kuñ tuddee Ibnu Atiya, moo binda téere tafsir boobee ñuy tuddee Al Muharrar al Wajiz. Ku ñu xam la, mu ngi dee gaañu ci atum 546, 546. Loolee yàgg na. Dafay wax ci fas yooyu ñuy fas, mu ne: wa hada ash-sha'n, mu ne mbir mi, fi zamanina mawjudun, seen jamono ñoom, seen jamono ak suñu jamono ñun, lu ëpp 700 at teg na ci. Mu ne seen jamono ñoom Loolee gisoon nañ ko, mooy fas yooyu ñuy fas di ci wof di ci njabar nit ñi. Mu ne wa hada sha'nu fi zamanina mawjudun, suñu jamono bii mbir mi am na, shaayi'un fi sahra al maghrib. Mu ne nanda fay fayu Maroc bi, Maghrib bi am na ca, mooy seen désert wi. Mu ne wa haddathani thiqatun annahu raa inda baadihim xaytan. Mu ne ku wóor nettali na ma ne gis na benn waay yore xaytan ahmara, benn buum, benn wëñ goo xamante ni bu xonk la. Qad uqidat fiihi uqadun ala fuslaan. Mu ne dañ cee def ay, dañ ko yeew ay yeew, naam, fas ko ay fas. Fas yooyu nag ñu def ko ci ay doomu gëléem yu ndaw, doomu gëléem yu ndaw. Fa muniat bi dalika radaa ummahatiha. Doomu gëléem yooyu, ndax fas googee ñu leen fas noonu, njabar googee ñu def, aha, daal di leen koy wekk ñoom, tere leen ñu mën a namp seeni ndey, namp ci seen ndey. Mu ne fa kaana ida xalla aqdatan aw uqdatan, ida xalla uqdatan jara dhalika fasil ila ummi fi lxiin fa radaa. Mu ne waa jooju façon loolee muy njabar googee mu def, fas ko daal di koy yeew ci gëlëm yu ndaw yooyu ba mu tere leen ñu namp seeni ndey. Bu ko yeewee rek, ko de yeewee, bu dindee fas bi rek, mu ne gëlëm yu ndaw bi nga gis ko mu daw namp ci yaayam. Kon yooyu yàgg na ci kaw suuf, yàgg na ci kaw suuf. Bal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Labid ibn al-Asam, aha, bokk na ci lu boroom xam-xam yi wax, bokk na ci njabar gi mu ko njabar, fas yi mu façon ay fas def ci njabar, njabar ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Moo tax Jibril ba mu ñëwee di ko mocc, jàng suratu qul a'udhu bi rabbi nnas, qul a'udhu bi rabbi falaq, yooyu yëpp nekk boo leen boole 10 fas, 10 aaya ak benn, 10 aaya ak benn. Ñu ne saa su jàngee, Jibril jànge benn aaya di ko moccee yonent bi, benn fas ci fas yi nga xamante ni Labid mu bon boobee di yahud bu bon a njabaroon na ko yonent bi, benn fas ci fas yooyu daal di firinciku. Yonent bi daal alayhi salaatu wassalaam nee na ñooy wax na ci hadis bi: man aqada aqdatan aw man aqada uqdatan. Yonent bi nee na képp koo xamante ni, aha, fas na aw fas, fas na aw fas, thumma nafatha fiiha, ginnaaw gi fas googee mu fas, mu daal di ciy tufli, mu daal ci wof. Nafas, mbokk jullit li, li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi mooy wof bu ànd ak ay peppi tuflit. Nekkul wof rek kon nu ko ñenn ci borom xam-xam yi waxee, déedéet, wof la goo xamante ni di ànd ak lenn ci tuflit. Gis nga njabarkat yi, mbokk jullit wi, bu ñu demee ba li bon li nekk ci ñoom yëngatu, yëngatu ba ñu bëgg a lor doomu aadama, bëgg a lor ki ñu bëgg a njabar, bu boobaa ñoom, comme que ñoom seen bakken yi dafa tilim, bu yëngatoo nag pour lor doomu aadama bi, dañuy dimbali ko seytaane yi. Ñoom it seytaane yu bon lañu. Moo tax muy wof, wof gu ànd ak tuflit, muy wof ci yeew googee muy yeew, fas googee muy fas, ba lii di tuflit bi bu génnee, tuflit googee day ànd ak mbonteef ki nekk ci moom ak lor gi nekk ci moom gi mu yéeneen waa ji, tuflit waaw day génnaale. Waaw, bu génnee nag moom mu dimbalanteeg lii di seytaane yi ngir ñu lor ki ñu bëgg a lor, ngir ñu lor ki ñu bëgg a lor. Looloo tax ñu ciy def seen tuflit googee. Naam, yonent bi nag ku ne, mu ne ku def lu ni mel, fasi fas, aha, wof ci wof ju ànd ak tuflit, faqad sahara, kookee na xam ni moom njabar na, kookee na xam ni njabar na. Loolee lu muy wane nag moo ni képp ko fas benn fas di ci wof, di ci tuflit, comme ni ngay koy gisee rek ci njabarkat yi ñu koy def, yéene ci nag njabar, kooke moom na xam ni tabbi na, am na atte njabarkat. Yonent bi nag yemul foofu, mu ne wa man sahara faqad ashraka, te képp koo xamante ni njabar na, na xam ne bokkaale na Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag lu mu lay tegtale, mbokk jullit wi, moo ni njabar gi tax ñuy wax njabar, Mooy njabar gi nga xamante ni mooy njabar gi tegu ci dimbali ko jinne yi, seytaane yi. Njabar googee aha bokkaale la. Te rommoon na ay yoon yu bare bare ñu wax la ni li tax njabar nekk bokkaale, li tax njabarkat nekk bokkaale, bokkaalekat. Ndax nag mbokk jullit wi, ñoom dañuy dimbali ko seytaane yi, di leen defal lu ñu bëgg, mooy di leen jaamu, di leen jaamu, rendi lak yu ni mel, ngir ñoom ñu seytaane yu bon yooyu mën leen dimbali ba li ñu bëgg antu ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi nag mu ne salawaat, ñu ne yonent bi nee na: wa man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Képp koo xamante ni jël na xolam wéer ko ci lenn walis borom bi subhanahu wa taala, wéer ko ci lenn di yaakaar kookee wala lenn loolee di ko yaakaar, delloo ko ay mbiram, wakkirlu ci moom, jàpp ni njariñ gi muy xëcc looloo ko mën a xëccal loole, waaye lor gi muy daw loole ko ko mën a dàqal walis borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wukila ilayhi, kookee Yàlla dina ko bàyyeeg mbir moomee. Mooy ni Yàlla du ko dimbali, Yàlla du ko aar, waaye li fi ne mooy Yàlla da koy bàyyeeg mbir moomee, ñu xool mbir moomee ndax mënal na ko dara. Te nag ñun mbokku jullit ñi, lu ñu xam la, lépp lu nekkul borom bi subhanahu wa taala la yamliku naf'an wala darran. Lépp lu nekkul borom bi subhanahu wa taala, mënulul boppam bay mënal keneen lor wala njëriñ, mënulul boppam njëriñ, mënulul boppam dàq lor, asamalaak di ko mënal keneen. Kon nag Yàlla moom bu la bàyyeeg ku ni men, mooy ni say mbir dina dem ci ali kallaj, naam, mooy ni say mbir du ma sa sotti. Kon boog mbokk jullit wi, lii man ak yow luñ ciy jàng mooy li war ci jullit wi, bépp jullit, mooy xolam bi daal mu wéer ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax pas-pas gi mu war a am ni annaafi addaar, kii jëriñ di lor kenn rek la, mooy Allahu rabbu samawati wal ard, mooy Yàlla borom asamaan ak suuf. Kon boog moom rek la ñu war a wekk suñuy mbir, naam, moom rek la ñu war a sukkandiku, moom rek la ñu war a yakkaar, moom rek la ñu war a wakkirlu, suñu xol yi daal ci moom rek la war a dellu. Naam, te ku ni defee jël say mbir yëpp wekk ko Yàlla, wakkirlu ci Yàlla, kooku yakfihi llahu subhanahu wa taala, mu ni Yàlla dina ko doy sëkk sëkk sëkk. Lépp loo xamante ni ragal na ko, bu soobee borom bi subhanahu dina ko ko dàqal. Lépp lu muy xëccu lu baax, bu soobee borom bi dina ko ko xëccal moom borom bi subhanahu. Kon boog mbokku jullit bi, hadis bi li tax Ibn Abdil Wahab indi ko ci bunt wi nga xamante ni da ko wubbi ngir leeral yenn ci xaaj mbir yi nga xamante ni ay njabar lañu, mooy wax ji ñëw ci hadis bi: man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahar. Képp koo xamante ni fas na aw fas, ginnaaw gi mu wof ci tufli ci, wala boog mu wof ci lenn ci tuflitam yu ndaw daal di ci génn, kookee na xam ni njabar na. Ndax loolee dafay tegtale ni kon boog yeew yeew yi ñuy yeew di ci tufli, loolee bi lenn la ci xaaju njabar yi. Tafaddal ya walad. Tafaddal ya walad.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا هل أنبئكم ما العضه؟ هي النميمة القالة بين الناس. رواه مسلم.
Ginnaaw loolee nag mbokku jullit bi, mu indi beneen xadis boo xamante ni ki ko solo jëlee ko ci yonant bi mooy sahaaba bu mag boobee di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, bokk ci kanfore sahaaba yi. Mu ne yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dafay wax ak ñoom sahaaba yi, mu ne: ala hal unabbiukum, wala boog ala unabbiukum. Mu ne xanaa nag duma leen xabaare, duma leen wax. Waxin gu ni mel nag bu ñëwee, loolee la ñu tuddee ci wax waxum arab, waxinu arab mooy at tashwiq, mooy ni dalay xirtal ci nga déglu bu baax li muy wax, am yitte ci li muy wax. Naam, moo tax muy wax lu ni mel: ala unabbiukum, xanaa duma leen xabaare lan Mal adhu? Adhu baat bi, mbokk bi, am na ñaari maasin. Mën nga ko jël nga ne adhu, comme ni ngay waxee wajhu, mooy ne ayni bi nga fatxu ko, daat bi nga sukun ko. Loolee gën a siw ci nuñ commencé. Ñëwit na, mën nañ commencé ida, idatun, idatun, comme idatun, mooy nga kasra ayn bi, fatxa daat bi, ñaar yooyu yëpp ñëw na. Waaw, lan mooy adhu? Boroom xam-xam yi màcc ci gëstu làmmiñu arab, màcc ci xam lan mooy arab, lu muy wax, nan lay waxee, ay baatu arab yi lu ñuy firi, wute nañu ci baat wi mooy adhu lu muy tekki. Ñenn ci ñoom ne al adhu mooy al kadib, mooy fen, mooy fen. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi ne yonent bi ba mu ne lii di rambaaj mooy adhu, ndax rambaaj lu bare bare day ànd ak fen. Rambaaj lu bare bare, kii rambaaj da ci boole ay fen ngir li ko tax a jug mu yàq mën a antu. Ala kulli haal, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne adhu mooy alkadib, mooy nar, mooy fen. Ñenn ci ñoom ne adhu ci làmmiñu arab mooy namima, mooy lan? Mooy rambaaj. Mooy lan? Mooy rambaaj. Dina ñëw ci kanam lan mooy rambaaj. Ñenn ci borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Qutayba mu ne athu waa Quraysh, nga arab yi ay xeet yu bari lañu, nekk ay kuréel yu baree bare, yenn kuréel yi seeni waxin day wute. Quraysh nag di xeetu yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, Ibnu Qutayba mu ne ñoom baat bii di athu lu muy tekki ci ñoom mooy asixru, mooy njabar. Waa Quraysh buñ ne athu mooy njabar. Ci loolee ngay fekk ñenn ci borom xam-xam yi ku mel ni Ikrima wax ci Yàlla wax ca sootu Xijr ne alladina jaalu alqur'ana idin, alladina jaalu alqur'ana idin, mu ne loole mooy lan? Idin boobee mu ngi jógee ci athu, mooy alladina jaalu alqur'ana sihran, mooy ñi ne alquran de aha njabar la, ñi ne alquran njabar la. Mbokk jullit ñi, kon mbokk Quraysh ñoom athu mooy lan? Mooy njabar ca ñoom, comme ni ko Ibnu Qutayba waxee. Moo tax Ibnu Mas'ud dafa mos a toog ak ay àndandoom, mu ne leen kunna na'uddu al adhu fi ljahiliya as-sihr. Mu ne ñun de si jahiliya, mooy ca ceddo ga laata lislaam di ñëw, adhu ñu ngi ko jàppe woon moom mooy sihr. Naam, wa araha fiikum al yawm alqaala bayna alqaala. Mu ne waaye nag léegi moom si seen jamono moom mooy alqaala, mooy wax ji ñuy toxal diggante nit ñi ngir yàq, mooy rambaaj, comme ni muy ñëwee ci kanam. Mbokk jullit ñi, maanaa bii nag la ci Ibn Abdul Wahab nam. Ibn Abdul Wahab hadis bi da ko indi fii ngir wane ni al athu mooy as-sihr, mooy njabar. Fii nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu waxee sahaaba yi, waaw, xanaa duma leen xamal lan mooy al athu? Mu mel ni ñoom dañ ne ko aha kay. Moom alayhi salaatu wassalaam mu ne hiya namimatu alqaalatu bayna annaas. Hiya namimatu, moom mooy namima, mooy rambaaj, rambaaj gi nga xam alqaalatu bayna annaas, gi nga xamante ni dañ koy toxal diggante nit ñi, kii wax ko kii, kii yóbbu ko ci kale, kii yóbbu ko ci kale. Namima nag baat boobee mooy rambaaj. Baat boobee bu ko arab waxee mooy rambaaj. Rambaaj nag, mbokk jullit bi, buñ ko waxee mooy toxal wax, mooy toxal wax, jëlee ci diw yóbbu ci diw. Waaye li tax nga toxal ko ala jihati al ifsaad, li tax mooy bëgg a yàq, bëgg a yàq. Lu mel ni nit ñëw ca yow ne la dégg nga diw li mu wax de, diw nee na ci yow nangam ak sangam, wala wax na nangam ak sangam, wala dégg nga diw li mu def de, nee na def na nangam ak sangam, dégg nga lu xam nga lu mu la def de, nangam ak sangam ak yu ni mel. Loolee yëpp nag li tax muy def loolee di toxal wax ji, naam, loolee yëpp ngir lan? Ngir yàq rek moo tax.
Naam, bu ko defee nag loolee lu ciy juddoo mooy noonu moo ciy juddoo. Lu ciy juddoo mooy ni fitna mooy juddu ci diggante ki ñuy toxal wax ji ak ki ñuy toxal ci moom wax ji. Waaw, fitna nag daal di am seen diggante, moom li mu bëggoon am. Mbokk jullit wi, toxal googee rambaaj bi di toxal, imma mu toxal ko ci wax, ñëw ci yow ne la diw nee na nangam ak sangam, moo ni toxal na li di wax wala li mu def ci waxam. Imma mu toxal ko ci bind, bind la, yaa ngi ci ajajjal mu bind. Léegi ak yi xew nii xarale gi, bind ci statut, bind Facebook, Twitter, bind, naam, bind, wala mu junju ay junju ay junju. Waaw, li muy doxal nag mën na nekk wax bu waay wax, mën na nekk jëf bu jëf nit jëf mu toxal ko. Naam, mbokku jullit ñi, rambaaj lu bon la, rambaaj lu xaram la, rambaaj ci bakkaar yu mag yi la bokk, rambaaj ci bakkaar yu mag yi lay bokk. Moo tax borom bakken yu set yi dañuy sori rambaaj. Alxur la yakunu namaaman abadan wala yasqi ila namaam. Ki nga xamante ni góor dëgg la, du nekk mukk rambaaj te du déglu rambaajkat. Ak ka bëri ñuy déglu rambaaj, yàq nag lu bare bare. Naam, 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 Yàlla mooy wax aha di wane ñaaw gi mu ñaaw rambaaj. Waaye min wara dhalik xubsu an nammaam. Waaye nag danga ciy dégg ni kii rambaaj ku bon la, ku yées la. I wallahi, wala tuti kulla xallaafin mahin. Yàlla mu ne bul topp, yonent bi lay waxal, waaye mu ngi wax ak yow ak man, mbokk jullit bi. Bul topp koo xamante ni njirim la ci mu waat, mahin, torox nag. Li ngay tax muy waat mooy ni dafa torox, amul place, amul palto, dëgguwul, moo tax muy waat, jàpp ni waat boobee mën na tax li muy wax nit ñi jël ko. Hammaz nekk koo xamante ni aha daiman mu ngi aha gàkkal nit ñi, ayib ayyaab, mashaa'in bi namim, bëri lu muy dox ci lan? Ci namima, ci rambaaj, loolu lay dox. Saa su fekkee nit ñi nekk benn, saa su fekkee benn mbir am, naam naam, day am ci mbirum aduna, kër goo xamante ni waaye moo fay nekk, bugul nit ñi juboo, bugul ko am ba lu baax, bugul dara. Day nekk ci mbirum atu askan wi, seen politique yeeg journaliste yeeg nangam ak sangam. Day nekk ci mbirum daawa, gis koo xamante ni wala ñoo xamante ni loolu rek mooy seen mbir. Saa suñu gisee aha l'islam di dem, nit ñi jublu ci naam di daawa nangam ak sangam, il faut rek ñu indi aw rambaañ, ndax ñoom aha kaddubaab la yaishuuna illa ala alwasax. Li arab yi di wax rek, ñooñu dañoo mel ni ay weñ, du ñu mën a dund lu dul ci ay sobe, te nag sobe gu bon la li di namima. Naam, haada rasiduhum, lii mooy seen crédit, lii rek lañuy mën a dundee. Wax ay wax, waxi wax yoo xamante ofi wax yoo xam dara amu ci, yëpp ay nar la, wala aha nono, wala iñaan, wala bëgg a fitna, loolee rek moo ko indi. Léegi nag am ñoo xamante ni ñoom am akyaas, am ñoo xamante ni Yàlla da leen may ruzana, dañoo woy, xam nañu ñooñu bu baax. Am ñoo xamante ni nag men woyuñu, naam, woyu ñu mel noonu dañ leen mën a aha di leen baaga njige tey nii naan lëg naa di wax wax yoo xamante ni dara du ci dëgg. Wala tuti kulla xallaafi mahin hammazin mashaa'in bi namim. Loolu la borom bi wax, hammaz mashaa'in bi namim, bari lu muy dox ci lan? Ci namima, wax yoo xamante ni yëpp yàq moo ko jëf-jëf yoo xamante ni la di programme yoo xamante ni lépp compte carré barré, naam, rambaaj rek moo ko jóg, du dara. Naam, yonent bi di wax nag ku ni men, yonent bi laa yadxulul jannata nammaamun. Naam, laa yadxulul jannata nammaamun, ku ni men, rambaaj gu ni men, rambaajkat gu ni men, kookee du dugg àjjana. Ki ka wax mooy xayrul bariyati alamu annas bi rabbihim. Naam, ki ka wax mooy yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, alladi la yantiqu anil hawa, ki dul wax ci bànneexu bakkanam. Yemul foofee, moom alayhi salaatu wasalaam di la wax tooke gi rambaajkat gi nekk. Naam, mu ne ala uxbirukum bi shiraarikum, xanaa duma leen wax ñi gën a bon ci yéen, bi shiraarikum, ñi ca gën a bon. Yaa axal islam, yonent bi moo jox xukmun Baat mooy ni dafa joxe atte goo xamante ni gu dogu la, laa yurad ila yawmi ddin. Yonent mu ne: ala uxbirukum bi shiraarikum? Mooy ni képp koo gis na meloo nag nu ko mel, nu ko neex, na tudd nu ko neex, na taafanto nu ko neex, ka gis ko muy rambaaj di toxal ay wax yoo xamante ni yàq moo ko tax a jug te yàq, xamal ni kooke min shiraari xalqillahi jalla wa ala bi shahadati afdali xalqi wa asdaqihim Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Xamal ni kooke moo gën a bon, bokk na ci ñi gën a bon ci mindaafunu Yàlla yi. Ki seede loole mooy Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ala uxbirukum bi shiraarikum? Xanaa duma leen wax ñi gën a bon ci yéen mooy ñan? Moom alayhi salatu wasalaam mu ne: almashaa'uuna binnamima, mooy ñi nga xamante ni li ñuy dox, naam, dox yi nag ci ay tànk la, ci ay wax la, ci ay bind la, ci ay noonu, ay lu bare bare la. Naam, moo xam jumtuwaay ku mu mënti jëfandikoo nga am ngir loolee mu bëgg, yàq googee mu bëgg am. Mu ne almashaa'uuna mooy ñi nga xam dañuy dox ci lu bare bare, bin namima, ci rambaaj, ci rambaaj. Almufsiduuna bayna al ahibba, ñi nga xamante ni dañuy yàq diggante ñaar ñu bëggante wala ay nit yu bëggante. Albaaxuuna lil buraa al anat, ñi nga xamante ni li ñu bëgg ci ñi nga xamante ni seet nañu, bëgguñu leen dara lu dul lan? Aha, indi leen fitna, indi leen ay, indi leen ab lor, loolee rek a leen tax a jóg. Ak ñoo bëri. Naam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yamul foofee, mu ne: laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha aw abdan ala sayidi. Mu ne bokkul ci ñun ki nga xamante ni yàq na diggante ba rambaaj na rambaaj ba yàq diggante, aha, wala ba fetterloo jabar ci borom këramam. Moo ni yàq na seen diggante, diw nangam sangam, tee ci nopp ku jigéen ki di wax, di wax, di wax ba mu fetterlu ci borom këramam ba ay daal di dox seen diggante. Naam, wala fekk aw jaam def ko noone ba mu fetteelu ci ki nga xamante ni mooy sangam. Mbokk jullit ñi, li mooy rambaaj, ñi ñooy rambaajkat yi, li mooy ate islam te ñoom mooy ni ñoom shiraaru shiraari shiraaru annas, aha, aw ñoom ñooy ñu gën a bon ci nit ñi, wala boog bokk nañ ci ñu gën a bon ci nit ñi. Mbokk jullit ñi, boroom xam-xamu fiq yi muy fuqahaa dañuy wax nag di laaye biir képp koo xamante ni rambaaj ñëw na, rambaajkat ñëw na di rambaaj, di lay indi lay wax, di la toxal ay wax ngir yàq. Naam, kooke juróomi mbir moo la war. Juróomi mbir nañu xool nag ndax juróomi mbir yooyu ñu ngi koy jëfee ñun, wala boog rambaaj bi bu ñëwee ñu jël ko, aha, commencé ci tabax nag ay tabax yoo xamante ni nabni alayha al alali wal qusuur, al alali wal qusuur, tabax ci ay tabax, jël ci ay taxawaay, ay nangam ak sangam, wala gaaw a wax, defi conférence, defi waxtaan, defi nangam ak sangam ci loo xamante ni leeru la, wóoru la, yaa xal islam. Naam, wala dem di yàq deru nit wala nangam ak sangam ci kër yi, ci mbootaay yi, ci jotaay yi, ci daawa ak ci leneen, mu ngi ci fees dell ak bëri bëri ba du jeex, tuur jeexalu ko i wallahi. Waaye nag boroom xam-xamu fiq yi lan la ñu waxoon démb balaa tey di ñëw? Ki nga xamante ni toxal nañ ci moom rambaaj, lan la war a taxawee? Ñu ne ko juróomi mbir la war a taxawee. Ba ca jiitu, mbokk jullit bi, mooy allah yusaddiqa, allah yusaddiqa mooy nga bañ ko dëggal. Waaw, bu fa nekk naan ah loolu la wax, loolu la def, nangam ak sangam, man xamal naa ko nangam ak sangam, wax yoo xamante ni waxu pënd la. Naam, allah yusaddiqahu, bu ko dëggal rambaajkat googee, ndax kii taalkat daay la, kii posan la, kii comme ni yonent bi wax ci hadis bi weesu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, min shiraari xalq, bokk na ci ñu gën a bon ci nit ñi. Kon ku mel noonu noo koy dëggalee? Naam, allah yusaddiqahu, bu ko dëggal, muy benn. Wa an yanhaahu, waaye bul yem foofee, nga tere ko loolee muy def, ndax nag loolee munkar la. Wa man raa minkum munkaran, wa man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Képp ko gis dégg na ab munkar, naka dindi ci loxoom, bu ko munul ci làmmiñam, bu ko munul ci na ko mettilu. Waaye du nekk loolee muy wax nga dëggal ko ba ci tegu ay wax, wala di ci tabax ay mbir, wala di ko jàpp daal. Déedéet, déedéet.
Da nga ko war a tere loole, waaye li mu wax waroo ko jël jàpp ko ni ah lii de dëgg la, di ko teg nangam ak sangam ak sangam, di tere ko loolee, ndax kii poson la, tookee la. Naam. Ñetteel wi le ñu ne wa an yubxidahu, ku ni men na nga ko bañ. Naam, ndax lu arab yi waxoon démb rek, man namma ilayk namma ank, képp koo xamante ni mu ngi lay indil dina la yóbbul, képp ku lay indil xamal ni kookee mu ngi lay yóbbul. Naam. Aha, ñeenteelu mbir mi, la yafxas an xaqiqati ma qaal, mooy li mu la wax indil la, diw de wax na nangam sangam ci yow, diw de wax na nangam, diw de def na nangam loole, wala ni ñii ñu ngi wax lii, wala ñii ñu ngi def nii, yooyu ñuy wax noone. An la yafxas an xaqiqati ma qaal, loolee mu la wax bul jéem a di vérifier ndax loolu dëgg la wala am na. Naam, ndax nit ñi ngi wax lii, ndax ñi ngi def nii, ndax diw mu ngi wax lii wala def noonu. Lii la boroom xam-xam yi wax, mbokkal islam, mbokk jullit bi. In kunta za sam'in. Wa an la yuaatiba bi dhalika al manqul anhu, mooy ni ki ñu toxal loolee duñ nekk nag di ko def itaab, naam, di ko yedd ci loolee muy wax, di ko jaj, ndax dégg nga ay wax gauche ak droite, ay rambaajkat wax la nga jël wax ci benn nit wala ci mbooloo ay nit naan nii la ñuy def, lii la ñuy wax, nangam ak sangam. Ku la ko wax, an la yuaatiba bi dhalika al manqul anhu. Gis nga bokk jullit ñi, rambaaj fii yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tuddee turu al ada, te al ada wax nañ la mooy njabar. Di nga ne lan moo boole rambaaj ak njabar? Rambaaj ak njabar lu leen boole ay mbir la. Bokk na ci rambaaj, li ko tax a jug mooy lan? Yàq, yàq, yàq ci wax, lor, indi lor ci wax. Te nag njabar moom xam nañu ni day yàq, day lor. Njabar day yàq, day lor. Naam, rambaaj, kii rambaaj day indi li nga tuddee, li ñu tuddee makr, mooy da lay nax, ay pexe lay indi, wal xiyal lay indi pour loolee muy wax nga mën ko jël. Ay pexe lay jël, ay pexe yu bare bare. Léeg-léeg nag li muy def noonu, rambaaj googe, zahir bi yëpp liy feeñ day mel ni lu baax, boo muusul wayul nga dugg ci piège bi, mu daaneel la, def ndëgg saraxal. Naam, moom kon boog ay makr lay xiyal. Njabarkat bi noonu lay def it, ay pexe lay indi, indi leen ma yéreem nangam na sangam, jox leen ko lekk bi nangam ak sangam, yo yu ni mel, ay pexe ba li mu bëgg dal ci, mu dal ci ki muy njabar, dal ca moom. Kii noonu lay def. Kon boog ñoom ñaar ñoo bokk uslub bu ñuy jëfandikoo, mooy doxalin, ñoo ko bokk. Loolee ñoo ko moo ko bokk, njabarkat beeg rambaajkat bi. Te lii nag doy na sëkk pour nit ki daw ñamba rambaaj. Koo xamante ni dañuy ni ngay doxalee dañ ko méng ak ndurale ko njabarkat, xam ne yow li ngay def baaxul. Bokk na li boole rambaaj, bokk na li boole rambaaj ak lii di njabar, bokk na li leen boole it mooy ni njeexintal gi ñuy am, résultat bi ñuy am la ñuy jur. Naam, ñun ñëpp xam nañu ni comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ni njabar day tàqali, njabar day tàqali nit ak soxnaam, njabar day tàqali baay ak doom, njabar day tàqali ndey ak doom, njabar day tàqali ay am di jàmm, njabar day tàqali, tàqat la. Kazalika rambaaj, rambaaj dafay tàqatle, mbokk jullit bi, rambaaj dafay tàqali. Gis nga Ibn Abdel Bar di kenn ci borom xam-xam yi, dafa nettali jëlee ci kenn ci taabiin yu ndaw yi, muy Yahya ibn Abi Kathir al Yamami. Yahya ibn Abi Kathir da doon wax wax ju am solo, mbokk jullit bi. Yahya ibn Kathir da doon wax: yufsidu nammaamu walkadaabu fi saatin ma la yufsidu assaahiru fi sanatin. Yahya ibn Kathir, ibn Abi Kathir da doon wax ni rambaaj, kii rambaaj dina yàq, kii rambaaj ak fenkat, ñaar ñooñu dinañ yàqu ci benn waxtu loo xamante ni njabarkat munu ko yàq ci atum lëmm. Njabarkat bi munu ko yàq, moom ci benn waxtu rek mën na ko ci yàq rambaaj. Nettali nañu jëlee ci Yahya ibn Akthum rahimahullah, muy wax ni annamaamu, Yahya ibn Akthum di wax annamaamu charrun min assaaxir. Allahu akbar. Mu ne rambaaj, kii rambaaj moo gën a bon kay njabar.
Li mu bëgg a wax ci li muy yàq, waxul ci àtte bi, ndax njabarkat moom yéeféer la. Mu ne yaamalu nammaamu fi saatin ma la yaamalu saaxir fi shahrin. Mu ne rambaaj, kii rambaaj dina jëf yàq ca benn waxtu loo xamante ni njabarkat bi weer, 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 weer du ko mën a yàq lu ni mel. Te comme lu borom xam-xam yi di wax rek, doy na, doy na rek luy wane ni rambaaj baaxul. Doy na luy wane ni rambaaj baaxul, mbokku jullit wi, mooy ni dëggu, dëggu, wax dëgg, wax dëgg saa su ne dañ koy gërëm ci islam. L'islam dafay gërëm dëggu, ba mu des benn dëggu. Benn wax dëgg rek la l'islam du d'accord. Mooy lan? Mooy wax dëgg gi nga xamante ni rambaaj bi mu ngi koy wax. Kii rambaaj bu ñëwee di la wax naan la ay diw, diw de moo ne ci yow, diw de moo ne, diw moo wax nii, ñii ñoo wax lii, ñii ñoo def nii, te loolee di dëgg, kookee dëggam googee mu wax noonu, te moom ba mu koy toxal rambaaj moo tax dëggam googee mazmum, sidqul mazmum, moom mooy dëgg bi nga xamante ni moom rek mooy dëgg gi nga xamante ni dañ ko sib, dañ ko jàjj. Kon boog lii mooy rambaaj, mbokku jullit bi. Yonent bi nag fii tuddee rambaaj lii di ada, wala boog ida, wala boog adhu. Mooy lan? Mooy njabar. Ndax rambaaj ak njabar dañoo nduroo ci doxalin. Ay pexe la, ay naxe la, ba am lu ñu bëgg a am mu yàq. Waaye ñoo bokk it ci fu ñuy yóbbu nit ñi, mooy njeexintal gi ñuy am ci doomu aadama yi, mooy tas nit ñi, indi feewatloo, indi fitna, indi ay ci biir nit ñi. Looloo tax ñu tuddee ko njabar. Xam naa mbokku jullit bi, ñu yem fii ba ëllëg, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci bépp rambaaj bu góor ak bu jigéen. Naam, musal ñu seeni pexe ak seeni lor, musal ci mboolem jullit ñi. Naam, képp koo xamante ni tànku rambaaj moo ko tax a jóg, Yàlla na Yàlla dog yooyee tànk. Képp bépp gémmiñ goo xamante ni li ko tax a jóg mooy rambaaj moo ko, Yàlla na Yàlla tëj gémmiñ googee ba dootul waxati. Naam, mbokku jullit ñi, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teg ñu ci siratullahi almustaqim, musal ñu ci pexem noon ak pexe képp koo xamante ni li ko tax a jóg mooy iñaan, naam, ak fiir ak yu ni mel. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu, musal ñu, musal mboolem jullit ñi ci pexe bépp noon, bépp koo xamante ni li ko tax a jóg mooy iñaan ak ay pexe ak yu ni mel. Yàlla nañ Yàlla musal ci ñoom. Yàlla na Yàlla def baynana wa baynahum bu'dal mashriqayni. Yàlla na Yàlla feewatle ñu ak ñoom, dox suñu diggante ak ñoom, lu soril ñu leen comme ni mu sorelee penku ak sow. Naam, yal na Yàlla soril jullit ñi képp koo xamante ni li muy nal yàq la, moo xam yàq ci biir kër yi wala ci askan wi wala ci ëttub lislaam wala ëtt woote ci yoonu Yàlla wi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ñu jëmbal li di tawhid dëkk dëgg jëmbal suñu xol yi, duñ ko weer ci kenn. Naam, loolul ci moom borom bi subhanahu wa taala. Li ñuy wax, li ñuy jëf yépp, lenn rek lañ ci bëgg, mooy kaddu islam féete kaw. Naam, am ci ngërmane borom bi subhanahu wa taala. Du mbooloo, du place, du palto, du waaw góor, du ku ñu déglu, du nangam ak sangam. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu thabaat ilal mamat, ñu sax ci lislaam, ci tawhid, ci sunna, ci daawatu salafiya ba dee ca. Yàlla daal di ñuy gërëm, baal ñu suñuy bàkkaar. Suñuy waajur yu nga xamante ni jiitu nañu, Yàlla na leen Yàlla jéggal, baal leen seeni bàkkaar ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi sidqan wa ikhlasan ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.